Alhamdulillahi allazi jaala alqur'ana risalatahu alxaalida wa mucjizatahu albaqiya wa xujjatahu aldamiga wa mawizatahu alxasana, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ànd ak seen télévision CTV, ñoo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen beneen jataay, di jataay bu nga xamante ne moom la leen di baaxee ci weeru Ramadan bi, ànd ko ak équipe bu CTV ci émission bi nga xamante ni moom moo di Actualité et Ramadan. Ñu ciy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di l'écrivain, le chroniqueur al imam Mukhtar Kanté. Ñu di ci waxtaane rek waxtu ne koor ak njariñ yi nga xamante ne moom la am, rawatina itam jataay bi nga xam ne jiitu na ko, muy À la guidance du Coran. Imam Mukhtar di dikk ak yéen li nga xamante ne moom moo di dëgg dëggi Alquran. Waaye bii tamit di nekk jataay bu nga xamante ne daanaka ci loolu lay xuus, mais avec beaucoup d'actualité, naka lañ koy wàccee ci terrain bi léeg-léeg. Xam ngeen ne ci waxtaan yi nga xamante ni jàll na, ñoo ngi doon wax actualité. Bu ñu waxee actualité nag, mooy li nga xamante ne waxtu nekk moom la nit ñi di faral di def tous les jours. Loolu nag, Alxuraan dafay ñëw pour wan nañu ne dafa ñëw pour nekk ci dundu jullit ñi ak même ñeneen ñi nga xam ne sax duñu jullit, mu nekk loo xamante ne dundu seen dund lay nekk tous les jours. Tey jii nag, li tax ñuy wax actualité, bokk na ci actualité, xam ngeen ne Sénégal waxtu nekk lu xew rek leneen daal di ñëwaat, ndax fan yi dégg ngeen ay propos yu nga xam ne nit ñu bari rafetlu wuñ ko, mu jóge ci nit ku nga xamante ne wala benn waay bu nga xam ne moom la ñuy tuddee Cherif Ibrahima Diallo, wala am ñu ne Cherif Ibrahima Aïdara. De toutes les façons, ay santam wute wute nañ ci. Ay kàddu yu nga xam ne daf ko jëmale ci ab xeet, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy xeeti wolof yi, dañoo nekk ay xeet bu nga xamante ni dañoo amee jikko yu ñaaw, dañoo bëri tappale, dem sax ba àgg ci ay propos yu nga xam ne daanaka rafetul ñu di ko tudd. Waaye li ñu ci jublu rek du wax li nga xamante ne moom moo di jëmmam, mais propos yi mel noonu, ana lan moo koy faral di waral? Parce que ñun ay fait la ñuy jàngat. Fait yooyu nag, lan moo koy faral di waral ci waxtu yi nga xamante ne dañoo bëgg a dugg ci contexte bu nga xam ne weeru koor lay doon? Koor nekk weer wu nga xamante ne weeru far bàkkaar la, weeru yokk ak jaamu Yàlla la, weeru xeex ak sa bakkan la. Nga dugal ci propos yu toll noonu nga xamante ne ci réew mu mel ne Sénégal, nga xam ne li ñu tuddee alxitaabul istihlaaki yi daf leen a sonal, mooy ay discours yu nga xam ne dañ koy consommer. Dafa mel discours bu jeex ñu joxaat leen beneen bu bokkut ak boobu. Njëkkoon nañ fi dégg nag lu mel noonu ci benn femme bu nga xamante ne saaga na ab communauté lëm, ñu daal di koy rawale mu dem France, et après déggaatuñ ko. Ñu toogaat tamit aussi ci diine yi, ñu ciy déggaat ay yeneen i propos, benn koo xamante ne dafay woote woo imam wax tamit propos yi mel noonu. Tey encore, ci waxtu wi nga xamante ne ñoo ngi ci, malgré tension politique yi amee, mais jëm si ci weer wu nga xamante ne bu am barke la, comme ni ko imam doon waxee sànq, di Alquran, ànd ak li nga xamante ne moom moo di nekk shahrul mubarak, ñuy dégg li nga xamante ne moom mooy kàddu yu mel noonu, dina yella tamit aussi ñu jàngat ko. Loolu tax ma di ci ànd ak le chroniqueur al imam Mokhtar Kanté. Imam, naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xamante ne moom nga dégg fan yi, ku ñu wax Cherif Ibrahima Aïdara wala Diallo yëkkati ko jëme ko ci xeetu wolof, ne ay nit lañu nga xamante ne ay sàcc lañu, ay truand lañu, baaxuñu, ba pare nag daal di tagg askan wi mu bokk ne ñoom ñooy ñi baax ci Sénégal, te ku fi baaxit ñoo la baaxal, mais ñeneen ñi ci des moom la Yàlla xam doy na?
Maa ngi tàmbali nuyu la, Abdou Khadre, nuyu équipe bi nga àndal, di nuyu ñi seetaan yëpp CTV, moo xam ñu ngi Sénégal wala bitim réew. Di rafetlu loolu tomb bi nga indi, parce que lu jar a jàngat la pour ñu tirer ci ay leçons. Te xam nga ni nga ko waxee sànq, waxtaan boobu nga xam ni moom la ma équipe bu CTV jox ci wàllu Alquran, à la guidance du Coran, hudan linnas, da ngay gis ne kon Alquran lu nekk mën nañ ko ci jàngatee, jëlee ci ay leçons. Su ko defee, kooku loolu mu wax lu ñaaw la, loo xam ni la day yàq, day yee fitna, day indi boddante, boole ci nag du dëgg. Te loolu nag, képp kuy mukallaf, képp kuy mukallaf war nga moytu wax loo xam ni mën nañ la wan ni lii du dëgg. Loolu moom, képp kuy mukallaf war nga ragal gàcce boobu. Rawatina nag tooñ mi ngi ci, yee fitna mi ngi ci, Boddante mi ngi ci. Maanaam wax jooju lu ñaaw lu ne mën nga ko cee dugal. Bu ko defee lu ñaaw, Abdou Khadre, lu ko gën a ñaaw moo ko gën a ñaaw encore. Lu baax lu ko gën a baax moo ko gën a baax. Kon kii li mu wax dafa gën a ñaaw lu gën a ñaaw encore. Lu tax? Ndax moom ci boppam sax li muy woote woo wala nit ñi di ko xoolee ne moom nitu diine la, maanaam dafa yore kàddu diine, shérif la. Li mu wax de jëlee na ko ci wàccuwaay shérif, bu dee nekk na shérif. Bu ñuy wax shérif ci arab rek mooy ku tedd.
Dina ñëw ci shérif sax.
Voilà. Kon loolu bu dee loolu la, wàcc na wàccuwaayam. Àndam kon nekku fa. Ndax ku nekk shérif da ngay jël misaal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi ma ne la kon li mu wax, man nag li ma ci xaw a jaaxal mooy kuy woote woo diine, xam diine, di wax lu toll nii ci loo xam ne baatil la, neen la, c'est du faux. Parce que bu fekkee moom jàng na dëgg-dëgg, wala mu jàng ba pare nag ne ko ñukk fële wax lu ko neex, boo ci jël bu fekkee nag jaayil la, boobu c'est grave. Moo tax ma jàpp ne Abdou Khadre, comme mënu ma ko jàppee jaayil, parce que jàpp naa ne danay tenir discours l'islam, danay wax ci alquran, di wax ci hadis, et cetera. Kon mënu ma ko jàppee jaayil. Kon damay jàpp ne dafa wax lu ko neex. Te kon wax lu ko neex li ko indi pour man mooy bëgg ñu xàmmee la, ràññee la ci da ngaa am fit wala mën ngaa wax loo xam ni kenn mësu ko fee wax, ak li ñuy tuddee léegi rek buzz.
Buzz.
Pour man loolu rek moo ko ci dugal. Moo tax gaaw na sax di présenter excuse. Mais non, bu fekkee li ngay wax kay da nga ko jàngat ba xam ne dëgg la, mën nga wax ne lu tax may excusé wu, li ma wax dëgg la, lii ak lii moo tax ma wax ko. Kooku benn la. Ñaareel ba, xam nga sànq da nga wax sax ni mu xas benn xeet, mais yamul rek ci xas benn xeet, maanaam askan wolof, xas na sax askanu boppam, nit ku ñuul. Dégg naa ko mu ne nit ku ñuul dafa soxor, du avancé, te moom nit ku ñuul la ba pare.
Maam Alaaji Malick.
Waaw, yaayam mu ne sama yaay séeréer la, waaye askanu tukulóor rek ñoo baax. Sa yaay bi la jur ak li alquran wax, wa bil walidayni ihsana, sa yaay rek, sa yaay, le fait que mu nekk ci benn askan rek war na tax nga wormaal askan boobu. Sama yaay la waaye wàññiwul dara. Maanaam rapidement, sa yaay bi la jur ak la mu sonn ci yow yëpp, su fekkee moom noonu la wooyee falee ni mu war a jàppee yaayam ak askanu yaayam, te war a xam ne mënta bañ a bokk ci askanu yaayam bi ko ëmb ba jur ko. Kon nag quelque part sax chaque fois dañuy wax bàyyi sax, bàyyi sax mën na jur doom bañ, wala ñu bañ xam kan la, mais yaay nag. Kon nag yaayam nekk nit ku ñuul jur ko, mu ne nit ku ñuul dafa nangam, nit ku ñuul dafa nangam, te moom ci boppam mu nekk nit ku ñuul. Kon nag li yéeme na. Kon su ko defee man li ma la wax rek, bëgg siiw, kan moo ko doon nettali? Am na benn oustaz bu ko mës a nettali, mu ne dafa am benn waay boo xam ni dafa gis ñu bëri di siiw rek, mu ne man te naa fexe ba siiw. Comme nag mënta siiw ci xam-xam, mënta siiw ci dara, mu dem ba ci marché ba rek, jékki-jékki rek futteeku.
Def yaramu.
Te mag la de, waaw, def yaramu neen rek, nit ñi yuuxu, war lu xew, kii lu diw, mais kii rek, ñu gaaw rek sàng ko ay yére, waaw, suturaal ko rek, gaawantu rek jàpp ko rek yóbbu këram. Biñ demee kër bàyyi ko fa rek mu toog. Bi mu toogee ba mu yàgg, ay nit ñëw fa ne ko: waaw sëñ bi, liñ dégg ne yaa ko def. Mu ne waaw. Yaa dem ba ci diggu marché ba futteeku? Mu ne maa ko def de. Ñu ne ko waaw, li yëpp pour lan? Mu ne bëgg siiw rek. Li loolu jar na siiw. Kon gis nga bëgg siiw ak buzz. Mës naa ko wax tam sam benn mbokk oustaz, mu am lu ñu waxante man ak moom, lu ma ko wax téléphone, man ko ne ah, li ma dégg nga wax ko ci man ci plateau, àdduna bi yëpp di ko dégg, jànge woo ko ci daara. Mu ne ma am naa ci kersa lool. Xam nga su ma fa nekkoon di waxanteeg moom lu ñagas, dama ko ne jàngee woo ko ci daara, loolu buzz ak plateau moo la ko jàngal. Parce que mënoo wax ne Imam Ahmed Kanté sama mag la ci daawa bi, dama ko fekk ci terrain bi, am na lu ma xam ci moom, am na lu ma jàng ci moom, ba pare teg ci li nga ci teg. La nga ca teg nag buzz moo tax, mais xamoo loolu ci man, te it bëggoo jéem a xam man li ma wax lu tax ma wax ko, parce que soo ko bëggoon xam di nga ma woo téléphone ne ma sama mag nga ci l'islam, damaa dégg nangam mu jaaxal ma. Kon yow da nga bëggoon rek wane ni mun nga attaquer Imam Kanté ci plateau yi et cetera. Mu ne ma am naa ci kersa loolu ndeysaan. Gis nga, pour dire que pourtant ki ma lay wax kooku tam jàng na. Pour dire que fi mu nekk nii li ñu jàng ñun ñëpp, bu ñu Yàlla dimbali wul, Abdou Khadre, muy yow, muy man, muy sama morom, bu ñu Yàlla dimbali wul roof ci ñun ragal Yàlla bi koor tax a jóg, ah, maanaam Tere sa bakkan lu jaaduwul, loolu mooy koor. Làmmiñ ci la bokk, comme ni nga ko waxee kii nii, au lieu que mu préparer koor, préparer jullit yi ci koor, surtout ndaw yi, rawatina Chaabaan. Ci Chaabaan lañ nekk, ngay yee fitna weeru Chaabaan. Xam ngeen sa salam mu ne dama ciy woor lu bari, ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que dañ ciy yëkkati jëf yi di ko atte, moo tax ma bëgg suñu yëkkati samay jëf fekk ma nekk ci koor. Yow ngay moom de woorul wooru kaddu, parce que wooru kaddu mooy wax lu rafet. Loolu lay tàmbalee.
Voilà, foofu nga daaneel sax, foofu la, parce que li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne bari waa na aju woor ju nga xamante ne amul dara ca kooram ga lu dul xiif ga ak marwa. Parce que koor itam, oustaz, comme ni nga ko waxee, dañ ko war a préparer ci ay sentiments, war koo préparer psychologiquement. Xam nga ne kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, kàddu yu ñaaw la ci turu koo xamante ne bu ñu waxee ñu ne sharif la. Te xam nga Sénégal dafa mel ne jàng na lépp nit ñi ba mu des psychologie gu doomu aadama yi, dafa mel ne dañ koo bàyyeek ay nit ñu di ko fooyee. Tey jii maa ngi damay nettali benn anecdote sax, comme ni nga koy defee. Dama mos a dem aéroport di jëli, aéroport Léopold Sédar Senghor la woon ay temps.
Di jëli gan.
Di jëli foofu benn gan. Gan gi mi ngi jógee Mauritanie. Mu wàcc ci aéroport bi. Ñuy jël bagage yi rek, benn policier gis ko boo xamante ne mi ngi doon liggéeyee foofu. Daf ko seen rek teggi, bàyyi li mu doon def yépp, ne kii shérif la, gis nga ni mu mel, xool nga kanam gi ni mu mel, dama koo bëgg a nuyu. Dimbale ma rek ma nuyu ko.
Kanam gi dafa leer.
Kii shérif la, kanam gi dafa leer, kii boo ko xoolee nangam nangam.
Nitu Yàlla la.
Waaw, léegi xoolal yooyu ngay seede ci nit, te kooku gan na rek nga xamante ne ab politicien la. Dama ko doon jëli rek.
Ndeysaan.
Ab politicien la, dama ko doon jëli.
Yow li nga ci xam moom xam ko ci.
Voilà, politicien la, dama ko doon jël si rek, moom sax yombalal mbir ya, sama bagage ak yëpp mu génnee ko gan nga andi.
Ah, gis nga.
Te nag koo xamante ne da doon ñëw, ab politicien la, ma ko doon jël si.
Yow mi ñuul nag, sa kanam leerul, du la dimbali.
Voilà, mi ngoog.
Cey, doo shérif.
Moo tax problème yi shérif yooyu ñuy wax, lu ñu war a bàyyi xel la. Gis nga yonent bi nee na képp kuy woote aw sant ba di ca lekk alal wala ñu di la ci jox martaba te doonoo ko, ba ëllëgee yomal xiyaam dinañ la ko wékkal mu doon ay diis diis yu nga xamante ne dina la tabar biir sawara te doo fa génn. Maanaam képp kuy lekk suufu jàmmoor la bëgg a wax, maanaam comme ni ñuy def nii, ñi nga xam ne dañuy jël titre foncier jàmmoor yi jaay ko ay nit yu baree bari.
Abdou Khadre,
ba pare wëlbatiku aussi di wut ay sant ak ay tur di ci wut alal, ñooñu suñu borom dina leen mbugal mbugal mu tar yowmal xiyaam. Donc loolu yonent bi tëkku na ci ñu baree bari. Moo tax baatu sharif, arabe yi sax la plupart am na ñoo xam ne bu ñu ko dee wax, la classe nante lañ ci jublu. Mooy notable yi nga xamante ne bu njëkk dañoo am rek alal, moo tax ñu leen di tuddee ay surafa. Parce que sinon bu dee wàllu sharif mooy ku koo xamante ne dafa jóge ci yonent bi, mais bari na ñoo xam ne ñoom ak yonent bi ñoo bokk benn deret te sawara lañ mujj. Abu Lahab mii moo yonent bi ñoo bokk benn deret. Salman ibnu Faris moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkuñu dara, te yonent bi dafa dem benn Salmaanu ahlul bayt aw Salmaanu minna, Salmaan ci ñun la bokk. Kon yonent bi li ñuy bokkee ci moom du ay affaire u deret. Yonent bi li ñuy bokkee ci moom mooy risaala bi nga xamante ne moom la ko Yàlla yónni, ñu xam ko te di ko jëfee. Loolu mooy li nga xamante ne am na solo. Mais boo déggee propos yi nga xamante ne moom yëkkati na ko jëme ko ci man, bi ma njëkkee gis propos yi sax damay jàpp ne xëy na lu ñu monté la, parce que waa ji boo ko gisee muy wax Ma ngay reetaan ba pare nekk en l'aise, maanaam langage corporel am boo ko xoolee dangay gis ne kii da nga yaakaar ne wax ji dañ ko koo collé, mais du moom.
Loolu ngay fokkee, waaw.
Man utiliser naa samay objet yi nga xam ne des fois dama koy utiliser, samay données, pour xool yi nga xamante ni jàpp naa ne dañ ko lasq, comme ni ñu koy waxee, maanaam deep fake yooyu ji def. Xam ne Photoshop nit ñi léegi dañ ci aay ak ay son. Ma yaakaar ne xëy na dañ koo collé noonu pour jéem ko tuumaal, mais xawoon naa ci am toute réserve parce que dégg naa ko mu ngi teniraat yeneen i propos sax yu bokkut ak yi. Nee na Idrissa Seck, donc pour mu nekkoon président de la République, saraxam 10 000 francs kese la, mais léegi rejeté naa ko. Mel na moom mooy joxe nguur. Moom moo amee nguur, moom moo fi nekk ak yu mel noonu.
Kon nag personnalité am feeñ na ko.
C'est-à-dire Sénégal Waaw, am na ñoo xam ne dañ leen a war a wax dëgg. Gis nga nguur Yàllaa ko moom, moom moo koy joxe. Doomu yonent bi sax.
Doguma la, Abdou Khadre. Yaa ngi dama koy sof ci sa wax rek. Yaa ngi fàttaliku fii am na ku fi woote woon shérif. Mën na am sax, xam nga loolu danañ ci ñëwaat. Nekk shérif dëgg, maanaam bokk ci xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu dafa war a tax nga gën a ragal Yàlla, nekk royukaay. Mais pas di dund ci kaw nit ñi wala di wax lu la neex.
Seen alal.
Di jël seen alal. Fii ci foire, su ma juumul, mu toog nii ci table ñëpp daal ne ñun ñooy waa kër yonent bi, lu ñu ñaan day am, lu keneen ñaan mën na am, mën na bañ a am.
Maa ngi koy fàttaliku bu baax. Mu ne te ñun ñaan nañu ne Abdou Diouf na nekkaat président, su ma juumul mu wax loolu. Bis boobu la Abdou Diouf ñàkk nguur gi. Am ko ma ne taalibam yu bëri bàyyi ko, bàyyi ko. Ma ne waaw, war nañ ko bàyyi kay, parce que comme da doon wut àdduna, di wane boppam, Yàlla wan ko leneen. Gis nañ fi tam yeneen nitu diine yu fi wax yu mel noonu. Mooy li ma la wax. Loolu pour wane sa bopp rek la, mën na la buzz rek lay doon, mais du nekk ñàkk jàng.
C'est ça.
Voilà, lu doy war la nag.
Mi ngoog, loolu dafay dugg rek ci ñi nga xamante ne dañuy utiliser ay sant wala ñuy utiliser ay daraja yoo xamante ne moom ñu ko di ci wut alal, ñooñu mbugalum Yàlla mi ngi leen di xaar ak fu mu mën a bokk nag. Parce que Abu Lahab moo leen gën a jege yonent bi, te teewul suñu borom daf ko mbugal. Te mbugal moomu Alxuraan mi ngi koy seede. Donc nekkul lu nga xam ne sax lu ñuy envisager la. Tabbat yadaa abi lahabin, ñëpp jàng nañ ko. Wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba ila axiri. Ñi gënoon a baax ci moom sax, ay ammuhu Abu Talib ak yooyu, gis nga leen fan mujj. Donc juste pour wax la ne suñ borom daf ñoo tànnal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir soit Yàlla du nekkul lu nga xamante ne dañ koy basé ci ay sant wala dara, mais dañ koo basé ci yoonu siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim boobu nag, ku ci nekkul ak noo mën a sant ak foo mën a bokk ak nu sa melokaan mën a mel, suñ borom du la teg fenn. Buñ ci delluwaatee sax Alxuraan, xadis dafay wax ne inna Allaha la yanzuru ila amalikum wala ila suwarikum, walakin Allaha yanzuru ila ma fi qulubikum. Suñ borom xoolul ci seen melokaan ni ngeen mel, xoolul tamit aussi ci seen jëf yi nii rek comme ça, mais dafay xool ci seen xol yi, ndax li ngeen di jëf sellal ngeen ko wala sellalu leen ko.
Waaw, te boo seetee mooy li ma la wax, moom bu fekkee dafa ne jàng na Alquran, li mu wax yëpp weddi na Alquran. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ah, nan ngay jàngee aay mel noonu ba pare di dugalaat ay askan? Te avant aaya boobu dafa indi askan yi ak seen wute, ba pare indi lu mujjee. Maanaam li gën a am solo nag mooy ngeen xam ne Li taarafu.
taarafu.
Da ngeen war a xamante, mais pas xeebante ak boddante. Ba pare na ngeen xam ne ki gën ci yéen ci Yàlla Gën a ragal Yàlla.
mooy ki gën a ragal Yàlla.
Moom du loolu la wax, moom xeet la wax. Ban xeet? Ah, ba pare xas boppam. Nit doo toroxal sa bopp.
C'est ça. Contrairement ak li Alxuraan di wax, laa yasxar qawmun min qawmin.
Yooyu yëpp dugg na ci waxam. Moo tax ma ne la waxam foo ko natt rek ci ñaaw rek. Ñaaw na ko. Ah, ba pare xoolal nit ku ñuul. Bu fekkee da ngaa jàpp ne nit ku ñuul dafa bon.
Adama de nit ku ñuul.
Maanaam waaw, bu fekkee nit ku ñuul dafa bon, kon xanaa Yàlla nga bëgg a wax, parce que Yàlla bind nit ku ñuul, non?
C'est ça.
Nit ñuulul boppam, yow da ngaa judd ñuul, non? Gènes yi moo Yàllaa ko bind. Kon nag kon Yàlla la bëgg a xas wala lan? Beneen bi mooy nu mu tuddati, xoolal gàddaay bu njëkk. Afrique la. Buur boobu yéen sa salaam wax nañ fa dem. Xoolal rafet yu rafet yi mu wax ci moom. Pourtant nit ku ñuul la. Habasha bi mu ne leen dem leen foofu, ko kenn du fa jaay nit doole, kenn du fa tooñ nit. Ay africain lañ, en Abyssinie. Afrique moo njëkk recevoir l'islam ci gàddaay. Bu fekkee moom xam na taarix, war na xam loolu. Man ngaa jàpp naa ne yooyu yëpp xam na ko. Mais dafa bëgg siiw ak am lu muy wane, loolu rek moo ko ci dugal, te tam lu doy waar la.
Ak itam suñu culture, ñun dañuy jël diine di ko moomale ay nit ak di ko moomale ay kër. Loolu itam bokk na ci li ñu gën a lor. Jël diine moomale ko ak kër wala nga moomale ko benn askan wala yu mel noonu. Bu ko defee nit ñi foofu rek la ñuy identifié wu. Dañuy jàpp ne tamit aussi diine benn lieu rek la nekk. Ñooñu tamit aussi nun mënti mel rek dañ naan ñooñu ci xeetu sàngam lañ bokk, lu ñu wax noonu la. Alors que fekk Yàlla bindeewul noonu àdduna, te ni nga ko jàppee tamit da ngaa waru, mbir mi demeewul noonu. Bu ko defee mu nekk kàddu yi nga xamante ne ñaaw na trop te Sénégalais yépp ñaawlu nañ ko. Imam, bu ñu xoolee propos yi mel noonu li muy am bëri na, mais souvent yoon dafay yéex. Impunité bi lan moo koy waral?
Waaw.
Ndax ñun dañoo mujj nekk un pays d'impunité.
Waaw, xam nga impunité bi lu koy waral, maanaam loolu dafa yàgg ci réew mi. Xam nga déjà ñàkk jàngu nit ñi, comme ni nga ko waxee sànq, taxoon na ñu bëri ci nit ñi, buñ ne da ngaa bokk ci kër sàngam, këru diine, kër nangam, du ñu mën a gis ci yow tooñ. Kon duñ sax jéem a xalaat affaire yoon. Parce que balaa ngay wax impunité sax, nit ñi xalaat yoon bu ñu war a appliquer ba pare bañ koo appliquer. Loolu mooy impunité. Xam ne lii yoon daf la war a daan ba pare ñu bañ ko appliquer. Mais aussi bien opinion bi ci boppam, seen ñàkk jàng ak complexe, du ma ko tuddee noonu, maanaam nangoo toroxlu ci kanamu ñeneen nit ñoo xam ndax seen tur rek, mais pas da nga leen xam nga jox nit wor ma ndax dafa ragal Yàlla xam, bokkul ak toroxlu ci nit ndax askanam wala turam wala alalam wala nguur gu mu yor ak yu mel noonu. Te islam nag justement dafa ñëwoon pour libérer ñu ci yooyu yëpp, bàyyi ñu rek ñu nekk jaamu Yàlla kese, jaamu Yàlla kese.
Beneen bépp buumu njaam bu dul li ñu lëkkaleeg borom bi subhanahu wa taala, ñu dog ko. Damay fàtte tur saxaabi bi nga xamee ni dem na Perse, ñu laaj ko: mais islam bi ngay wax lan la? Mën a ji naa li nuxrija man shaa min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Waaw, dañ ñëw pour génne nit ñi ci jaamu ay nit pour jaamu Yàlla kese. Kon bu fekkee ne dañu bëgg dugg ci l'islam ba pare, ay nit ci turu l'islam encore bëgg a def nit ñi jaam, di dox ci seen kaw, di leen toroxal, nit ñi tam nangu ko ci turu l'islam, nga xam ne kon am na problème, kon échoué nañ. Tey aussi gis nga, Abdou Khadir, man gis naa ni fan yi, depuis ay at nii, ay nit yuy tuddoo diine ñu ngi gàcceel l'islam lool, di gàcceel jullit yi lool, parce que xoolal, ñu dañ fi am ay nawle, am fi ay dëkkandoor yoo xam ne ñu ngi ci yeneen diine, doo dégg yooyu ci ñoom.
Non, non.
Jublu ma ci dañoo gën de, loolu tam bu erreur la bëgg ne jublu ma, dama bëgg a wax ni objectivement ñoom, ñun yenn ñi fi woote diine ba pare di wax lu leen neex, ñooñ tamit war nañ mën a wax lu mel noonu te duñ ko wax, parce que am na yenn référence yoo xam ni mayu leen loolu.
C'est ça.
Kon bu fekkee fan yi yëpp ba ma déggee wala imam boobu la mu waxoon ci sunu dëkkandoor nasaraan yi, kii tam ñëw wax lii, am na ñeneen ñu fi waxoon tam lu gën a ñàng yu mel noonu wala yu mel noonu, ak kii mujjee wax, Pape Sarr, li mu fi mujjee wax ci l'islam ak ci jigéen ñi, góor ñi. Mais ma ne mais jullit yi, lu tax ñuy toroxal seen bopp nii? Man loolu lu ma jaaxal la. Keroog wax naa ko tam ci benn plateau même. Léegi dama jigéen ñi, bu njëkk ba di nga gis jigéen ci l'islam kàddoom sax du féete kaw, nangam nangam. Mais xoolal, bu yàggul man am na benn jigéen boo xam ne gis na xas na ma fi ba may wax ak mbiru LGBT, mu ne gën loo ma fi nekk imam, mu ne imam yi nañu lem seen genn toog ci. Waaw, dégg ngeen ko fi yéen ñëpp. Jigéen, ah, du question xeeb jigéen wala, mais jigéen kersa ba mu amoon ci l'islam ba nga xam ne sax seen kàddu dugg. Mais jigéen ñi dañ doon jàng ba ne ar. Boo demee ci këru diine yi, jigéen ñi mokkal alquran, jàng fiq ba ne ar ñoo fa nekk. Mais daanaka dinañ dund ba faatu, doo leen sax dégg. Yar seen njaboot, toppatoo daara ji, taxaw seen borom kër la ñuy def, duñ jaay xam-xam. Mais léegi nag xam-xam dafa xew ak ay kii, mais terewul nga ànd ak yar ak teggin. Mais ko xoolal jigéen bu taxaw mu ne na imaam yi lem seen genn toog ci. Ba man ma sotti def sorti déclaration daal ne bépp imam bu dégg loolu, ndaw si am ngénte wala dëj nga dem këram, wàcc nga sa ànd. Loolu laa ko tontu. Gis nga, kon pour dire que ni moom laa la bëgg a wax, mais lan moo xew? Crise am na. Lu tax fu nekk ni jullit yi di toroxal seen bopp nii, di toroxal communauté musulmane bi, ba fu nekk ni tey lu ñaaw loo dégg, dégg nga, da ngay gis koo xam ne day askanoo diine wala këru diine, dégg nga, wala daal askanam en général jullit lay doon, mu génn wax ay waxu njaaxum, ay waxu cuune yoo xam ni rafetul. Je pense que quand même vraiment war nañ seetaat yëf yi, war nañ ko seetaat.
Mi ngoog, mbokk yi ànd ak seen télévision CTV, yéen a ngi ànd ak seen jotaayu activité et Ramadan. Ñu di ci ànd ak al imam Moukhtar Kanté ak seen mbokk Abdou Khadre Fall. Ñu dem dellusiwaat ci jotaay bi. Mbokk yi ànd ak ñun ba léegi ci jotaayu activité Ramadan, xëy na li ñu dese ci jotaay bi bariwul. Li ñu
Actualité.
Actualité, pardon.
Actualité Ramadan, waaw.
Yaa ngi 23, yéen a ngi 23 minutes.
23 minutes li ci des bariwul, maa ngi war saa si.
5 minutes moo ñu dese daal, disons 5 minutes.
Mbokk yi, ñoo ngi continuer ak yéen seen jotaay ba léegi, actualité Ramadan. Ñu doon waxtaane nag propos yi nga xamante ne propos racisme la, di yi nga xam ne dafay tàqale doomu aadama yi, dafay indi sax mën nañ ni sax guerre civile ci réew. Moom la nag kon doon càmbar ba léegi, imam. Ci biir loolu ñoo ngi doon wax tamit aussi ci impunité bi nga xamante ne dafa xaw a siiw ci suñu état. Dafa am lu nga xam ne damay dégg Ibnu Khaldun di ko wax. Ibnu Khaldun nga xam ne moom ci wàllu xam-xamu sociologie moom moo ci féete kaw ba nga xam ne occidentaux yi sax moom la ñuy roy. Dafay wax ne boo amee ay njiit yu nga xamante ne ñoom ñëpp ay kàccoor lan, ñi ci suuf ñëpp dañuy mujjee doon ay kàccoor. La plupart état bu dee bopp ba dafa nëb, ñi ci suuf ñëpp dañuy nëb. Ndax tey jii bu ñu demee ba nga xamante ne kàddu yu ñaawee noonu moom la nit di jéem a war pour jéem a siiw, li anglais di wax make name, ñaari façon la. Benn bi mën nga ko wutee ci façon bu négative, beneen bi mën nga ko wutee ci bu baax. Mais bu négative moom daf lay topp sa giirug dund. Non seulement du la yàqal yow li des ci sa dund, sa conscience dootul tranquille, mais sa njaboot gi nga xamante ne bàyyi nga leen pour ñu war a mën a affronter ñoom it aussi seen dund dafay difficile. Ndax bëri ñu wax ay kàddu yu nga xamante ne yamul rek ci ñoom, mais seen doom yi dem école dañoo mujj sonn. Ndax bu fa demee ñu leen di xoole ne seen papa moo fi tenir propos yi mel nii, moom moo fi def lii, ba nga xam ne ñoom dañuy mujj am kersa, dañuy mujj am ay sens interdit yu baree bari, lu bëree bëri duñ ci mën a am accès ndax benn wax rek.
Yooyu yëpp jar na sóoraale.
Waaw, gis nga wax yooyu nga xamante ne ni mu mel, Jaaduwul. Moo tax Alxuraan di wax: masalu kalimatin xabisatin ka shajaratin xabisatin ujtusat min fawqi l ardi ma laha min qarar. C'est-à-dire kaddu gu ñaaw dafa nekk lu nga xam ne surtout gu toll nii, garab la gu nga xamante ne fu mu xasa sax daanaki ay lawtanam du am yamukaay. Surtout nag nga xamante ne et puis ñu bëri sax dañuy jàpp ne borom xam-xam la, mais borom xam-xam tamit aussi dañ ko war a xoolaat. Parce que du ko tëb rek naan lu ma ñaan mu nangu, borom xam-xam la. Loolu daanaka boo dee xool sax, comme ni ñu koy tuddee suñu jamono ji, ay martu la. Maanaam fexe trafiquer influence ba nga xam ne nit ñi dañuy ñëw. Parce que nit ñi danaan: ah, kii kat comme léegi ci deretu waa kër yonent bi la. Am na ay journalistes sax yu fi woote ay sharif yu nga xamante ne.
Du jox naa la misaal boobu. Kooku ma la wax, kilifa bu mag la woon fii ci Thiès, toog ci plateau wax loolu ba pare Yàlla def safaan bi.
Waaw, mi ngi noonu. Kon donc juste pour wax ne ay affaire sharif yooyu, yaakaar naa ne sénégalais yi war nañ cee tey. Parce que ñun nekkuñu askan bu nga xamante ne ba ñuy gëm diine, donc ci ay tur yooyu moom moo tax, ci identité boobu moo tax ñu di ko gëm. Ñoo ngi ko gëmoon rek ci kaw identité wu siraatal mustaqim, yaa ni ihdina siraatal mustaqim.
Waaw, gis nga impunité bi ngay wax, Abdou Khadre. Xam nga kiy wane man ci diine fii laa ci toll. Lu ma wax mu am ak lu ma ñaan mu nangook nangam ak nangam. Gis nga sa ñaan bu nangu woon dëgg, Yàlla dina la suturaal ba doo wax waxu caaxaan yi mel nii. Première chose, ah, première chose, parce que Alquran jàngaleem lépp, boo ci génnee wax ju rafet, la ci des du bëri. Wa qulu linnaasi xusna.
Wallaahi.
Ah, nu mu tuddati, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ki fekkee jàng na loolu, war na taxaw karaw yi weex tàll, mu tiit ci li mu wax. Ak hadis yi Muaz bi mu ne yem sa sallam, est-ce que li ñuy wax suñu làmmiñ rek mën na tax ñu tàbbi sawar? Yéen ñëpp ne ko wax ma leneen lu mën a gën a gaaw a tàbbil nit sawar lu dul li muy wax ci làmmiñam.
Wallaahi.
Kon benn borom xam-xam dafa bindoon téere bu am solo ci lu ñuy wax l'éloquence, l'art de bien parler. Mu yónni ko beneen borom xam-xam, benn kilifa, ne ko xoolal ma téere bi. Kilifa bi xool téere bi, bindaat ko benn bataaxal ne ko téere bi ak am solo, mosuma gis téere bu mel nii, ku ko jàng kenn du la gën a mën a wax wax bu jaar yoon, wax bu rafet. Ne ko nag li ma lay ñaan nag mooy boo féexee rek nga gaaw bind beneen téere bi nga ci war a teg. Xam nga mooy bon, l'art de se taire. Mooy xam kañ nga war a noppi.
Kañ nga war a noppi.
Gis nga.
Loolu baax na ci, waaw.
Waaw. Kon kii bu dee xam na dëgg, day naxaate, parce que bu xamee dëgg waroon na xam ne lii mu wax moom noppi ci la waroon def. Kon il a raté l'occasion de se taire. Te ku xam dëgg nag war nga xam kañ nga war a noppi ak loo war a wax ak foo koy waxee ak noo koy waxee. Même dëgg sax war nga seet noo koy waxee ak kañ la ak naka la. Waxuma la nag moom li nga xam ni dafa wax ne nee naa la du dëgg. Histoire da ko weddi, Alquran weddi ko, xeet yëpp weddi ko. Donc li mu wax ni nee naa la bu dee wut a siiw la, ah, procureur convoqué na ko, ma dégg ñu naan mi ngi neen dafa nekk étranger, xaw ma muy moom muy keneen. Xoolal yow booy wax affaire àllaaxira, maa fi mën, affaire sama daraja fii la toll, te pouvoir doomu aadama rek bu lay seet si rek nga daw wala nga génnaat ne baal leen ma. Kooku xam nga kon.
Suufeel sa bopp la.
Nga xam waaw, suufeel sa bopp la.
Suufeel sa bopp.
Ak di jéem a nax nit ñi, mais naxoo kenn, sa bopp ngay nax ak ñi bëgg ku leen nax.
Ak ñu bëgg ki leen nax. Loolu moom doy na waar. Moo tax sax bu ñu dee toppaale actualité, parce que xam nga fii actualité la ñu wax. Jiitu woon na mu yëkkati ay kaddu ne léegi li nga xamante ne moom moo di Ànd Sàmm Jikko Yi, dama jóg man pour dem ci président de la République pour mu recevoir leen. Xëy na bi mu koy wax, mi ngi koy wax avec grandeur bu nga xamante ne. Parce que dafa mel ne dafa yaakaar ne xëy na Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom bëgg nañoo gis président. Mais ñooñu tamit aussi buñ génnee ñu daal
Parce que réew mi dañu tàmm ku wax rek ñu ne da ngaa bëgg dara.
Da ngaa bëgg dara, voilà.
Mais gëmoo cause bi.
Waaw, ñooñu tamit aussi génn wax kàddu yi nga xam ne en tout cas am ni ma dégg ci imam Alioune Ndao, kàddu yu rafet yu nga xamante ne nee na xëy na dafa juum, dafa mel ne ku ko dogal ngànt. Mais de toute façon ci anam bu nga xam ne kàddu gu rafet la. Ci biir loolu itam moom aussi li Babacar Mboup xamle mooy ñun président de la République bu ñu fay dem, dañ fay dem, ñun ñëpp a fay demandoo. Te de maanaam dem fa jafewuñu. Mën nañ faa dem, mën nañ fa rocceeku dem, mais loolu daf ñuy tàqale. Dañoo amoon ay conditions, mooy dañoo bëgg bu ñuy gis président de la République ñun ñëpp ñu gisandoo ko. Ba pare mu nekk en direct, lu ñu fay wax ñëpp xamandoo.
Transparent, lépp leer.
Waaw, parce que jamono dafa naqadi. Foofu la Sénégal toll. Kon loolu imaam mu mel ne buñ ko jàngatee day mel ne conscience su sénégalais yi mi ngi gën a yëkkatiku ba nga xamante ne léegi daanaka kuy def dara da nga koy waajaat. Nit ñi gën na leen conscientiser ci lu baree bari ba nga xam ne ku ñu gis ci buntu kër nguur daanaka dootuñu am ci yow confiance. Ak foo mën a bokk dañuy commencer di douter ci yow. Kon loolu tamit aussi dafa mel ne nekk na lu nga xamante ne sénégalais yi gën nañ cee avancer.
Bu baax a baax, te war nañ ci gën avancer saa su ne, di laajte lu leer, transparence, parce que nag dañ leen yàgg nax de. Abdou Khadre, gis nga fii ci wàllu yëpp nag, ci wàllu kuy woote diine, Ci wàllu koo xam ni da ngaa siiw, nekk artiste wala dara, nit ñi topp la, nga jékki-jékki jaay sa ciiw, wala nga nekk ngandam syndicaliste, jékki-jékki nga jaay syndicat ba. Yooyu nag, Abdou Khadre, dafa yàgg ci réew mi de. Ko man kon mën naa comprendre nit ñi, ku wax rek ñu ne dafa am lu muy wut waaye gëmul dara. Dafa am loolu fu mu jógee. Ba tey jii ci kaw gi, man def naa chercheur la, dem naa ci ay projets yu bëri ci kaw ga. Boo demee di waxtaan ak paysans yi, nappkat yëpp nii, daanaka duñ la wax li ñu gëm dëgg, parce que dañ leen a yàgg nax. Nit ñi dañoo yàgg jóge ci état bi, maanaam Dakar, ñëw fa nax leen, jël seen alal wala dara.
Ay ati at.
Ay ati at. Mais nag kon léegi nit ñi conscience bu bees mi ngi am. Kon maanaam li ñuy wax léegi reddition de compte, maanaam nit ñi ñu ngi commencé di wax léegi, bu fekkee da nga bëgg a wax ci suñu tur wala di woote loo xam ne da nga naan njëriñu ñëpp la, wax ñu noo koy jaaree ak koo ci àndal ak noo koy defee. Loolu lu am solo la.
Laaj leen transparence bi.
Waaw.
Kon transparence lu ama am solo la. Mbokk yi, foofu la ñuy yemoon ak yéen ci seen jotaayu actualité et Ramadan. Ngeen ci àndoon ak seen mbokk Abdou Khadir Fall ak l'écrivain al imam Mokhtar Kanté, ki nekkoon ci wàllu xarala gi Al Mansour. Ñu leen jox beneen dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.